Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool di dellu si waat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu yokk ñu kàttan, defal ñu tawféex, boole ñu ci ñi nga xam ne jaamu gi ñuy jaamu dana ko gërëm, waaye dimbali ñu ba jëpp jëf ju ñuy jëf jëmmam dong tax, ndax moom moo yoruk fay. Te jëf te yàlla taxut benn melo la wala wenn xaaj la ci xaaju bokkaale, ndax kuy won la ngay wone won ko yàlla, kuy jëf itam la ngay jëf jëfal ko yàlla. Loolu li muy tegtale mooy jëf te yàlla tax. Loolu nag pas-pas lay doon, du doon aw làmmiñ. Bu nit ki amee pas-pas bu wér bu leer ci ne li muy jëf yàllaa tax, bu jëf ja siiwee baax na, bu jëf ja nëbboo baax na, bu ko réew mépp di waxtaane baax na, bu réew mépp àndee noppi ne ci yàlla baax na. Moom daal li ci am solo te am ci solo te wér rek mooy jëf ji bi mu koy jëf na yàlla rek tax. Bu loolu xasee am moom tam fas ko ci xolam, boobu baax na. Su fekkente ne nag lim fas ci xolam mooy na siiw, donte day woo nit ne ko maa yow ak yàlla te wóor ko ne nit ñi danañ ko waxtaane, yéene jëm rek mooy li nga xamante ne moom lañ ciy xam. Loolu mooy jëf ji dox diggante nit ak nit ak jëf ji dox diggante nit ki ak boroomam. Daa bokk ci ñoŋu jëf ji mooy nëbbu ko sa kemtalaayal kàttan, waaye nag feeñ geeg nëbbu gi dëgg-dëgg la ca biir te ne ca gannaaw ñaar yooyu yëpp muy pas-pas bi nit ki di fas mooy li nga xamante ne nii moo ko ëmb. Yàlla nañu yàlla dimbali ba coono yi ngeen di yëngutoog di ko dal yëpp di ci wut ngërëmam ñu daje ceeg moom, waaye mu musal ñu ci ngistal, musal ñu ci ndéggtal, musal ñu ci naw sa bopp, musal ñu ci li naw sa bopp di jur te mooy xeeb nit ñi. Ndax ku naw boppam rek tàmbalee xeeb ku dul moom, te loolu baaxut. Yàlla nañu yàlla musal ci xeeb nit, ndax olof nee na koo xeeb mu yab la. Di jaajëfal bu baax a baax soppee Almisbaax yëpp, maa ngi leen di beralaat ab nuyoo, di leen wàccee seen wàccuwaay, di bég lool ci ni ngeen di toppee jotaay bi. Bu doon ku feeñal mbégteem ci jotaay bi rek, su ma ñëwee joxe aw turam dana mujj yàgg dootuñu waxtaane dara ci thème yi nga xam ne moom lañu yor. Waaye yàlla tawféex ji mu defal auditeurs yi Almisbaax mooy ñoom waxtaan wi tegu ci yoon ak amal leen ay njariñ moo leen gënal fuuf ñuy leen di tudd ak ñu leen di bañ a tudd. Yal na yàlla barkeelal leen loolu. Ñoo ngi siyaar yi ñëpp te di leen bëgge bu baax a baax, di beral am nuyoo ak siyaar suñu mag Cheikh Moussa Camara, moom itam bokk ci jàmbaar yi nga xam ne lislaam am na leen ci ak góorgóorloom, lislaam am na leen ci bëgg lu baax, lislaam am na leen ci bëgg ñooñ alxuraan ak waa alxuraan. Waaye nag bu xëy jotee ñu xëy, Ca ba muy teel, bu wàcc jotee itam ñu bokk ci ñi mujje wàcc. Ñu mel noonu ba noppi doon ay doomi daara, nga xam ne seen jaar-jaar damay faral di wax ne ndaw ñi dañ leen ko war a jàngal, ndax léeg-léeg dañuy xëy ñun gis ku sotti ñu ne ah kii kat moom nangam, ba nga jàpp ne sax loolu daf koo judduwaale wala da koo nu mu tuddati, te fekk sonn na lool, jaar fu baree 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 bari ba góorgóorlu tey ba bu ñu tudd yu baree bari di ko ci tuddaale. Moom ci ñooñu la bokk. Ku mel ne sëñ Aliou Lo bu lobb Maam Jaara, ku mel ne Alxaaji Sëriñ Sekk bu C3S, ak mboolem kilifa yu baax yooyu nga xamante ne ay jàmbaar lañ, ay modèle lañ ci wàllu liggéey ak jaamu Yàlla. Yal na Yàlla barkeelal leen te yokkal leen seeni fan te musal leen ci cat. Mbokk yi bàyyi xel Al Misbah, ñoo ngi leen di bégewaat bu baax, di nuyu jàngkati alxuraan yi, jàngalekati alxuraan yi, ñoom ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk péncum alxuraan, te muy pénc moo xamante ne péncum barke rek la. Te li ñuy wax ñu séq ko ak ñoom, bu ñu tegee masque ci suuf tam waroon a tegu ci kaw ñu xam ko, buñ ko tegee ci kaw tam waroon a tegu ci suuf ñu xam ko. Waaye loolu yëpp ñu di ci ànd ak ñun, àndinu ba gën a rafet, àndinu wéttalante ak àndinu mottalante. Yal na Yàlla fay leen. Démb bi ñu yëkkati jotaay bi, maa ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu maandu, ci tomb yi nga xam ne moom lañ ci amoon ci ay bis gële ba ñëw ci ay bis gii jëmbut ñu war ko cee jeexal. Ma ne la woon maandukat daa am ay tomb yoo xamante ne buñ ci accès mën nañ ko koo xaaj, gannaaw bañ ko waxtaanee moom maandu ci boppam ak personnalité bi muy jural nit, waaye itam yokkute gi muy jural am réew ci boppam bu fekkente ne dañoo am njiit lu maandu teg ko ci yoon. Moo tax man la maandu gi day tàmbulee ca kaw di wàcc ba ci suuf, day tàmbulee ca gën a kawe, man ngaa wax ne kon mooy njiitul réew, di wàcc ci kenn ku nekk ca nit ña, ca responsabilité ya nga xam ne moom lañ yor, ca ña nga xam ne moom lañ jiitu, ni nga xamante ne noonu lañ ci maandoo. Ma andi loon la ci biir wax jooju waxi boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Seex al Islaam Ibnu Taymiya rahimahullah, ne woon na: inna Allaha yanzuru dawlata al aadila walaw kaanat kaafira wa yaxsula dawlata zalima walaw kaanat muslima. Nee na borom bi dana dimbali nguur goo xam ne dañoo maandu, même su fekkee duñ ay jullit. Maandu gañ samp muy kennuy maandu yi day tax lañ ca teg du daanu, waaye nag dana daaneel, gàcceel, delloo ginnaaw nguur goo xam ne ay tooñkat lañ, donte dañoo wax ne ay jullit lañ, ndax teguwaay yañ teg lañ cay teg da ko dut àttan, te maandu mooy li nga xamante ne moo ëpp solo lépp. Ma jotoon laa séddaleel maandu ay tomb ba agsi woon démb ci yi nga xamante ne mooy dox léeg-léeg diggante nit ki ak mu maandu ci kanam boroomam, ba nga xam ne jaamu Yàlla gi muy def te war koo def te Yàlla rekk tax, du ci rax dara, léeg-léeg du ko mën a def te Yàlla moomu dongu tax, ndax yi nga xam ne moom la ciy rax. Loolu nag ay aafaat la yu bari yoo xam ne tu addi ila adami taqiqil adli, day dox diggante nit ki ak mu mën a jëfandikoo ak maandu dëgg-dëgg. Loolu bànneexu nit da ciy bokk. Bànneex, bu fekkee kiy jëf day jiital bànneexam ci li muy jëf, léeg-léeg bànneex bi diri ko ci ak ñàkk maandu, ndax li ko neex bu dee moom la jëf du ci yëg ak maandu, safaan ba la ciy yëg. Léeg-léeg itam li ñuy wax ay njariñ, al manfaatu shaxsiya, da koy fekk ci tomb boobu ba dox digganteem ak ñàkk maandu, wala mu ragal ay lor, maanaam di jëflanteeg nit waaye njariñ yim lay jariñ moom ngay xaar. Mën naa am doo maandu ci booy wax ak moom, doo ko wax dëgg, bu juumee sax doo ko ne juum nga. Waaw, gaa yi nee nañ ma benn borom alal bu mag, du jaadu may tudd turam ci xissa bu mel nii, daa toog ak ay xaritam ñuy bolot. Xam nga bolot xewoon na fi ndeysaan, waaye borom alal bi daal ba ñuy bolot, ka njëkk a jël ne jël naa pique, defe naa ka ca topp ne jël naa 100, moom borom alal bi ne jël naa trèfle. Xam nga ne foofu moom ku ko wax, bu dee ñi xam lan mooy bolot, nee nañ dañ laa war a wax ne la, xaw ma nuñ koy waxeeti, kii ba yàqu na, carte gi day yàqu, dañ laa war a wax foosoo. Ndeysaan, ngeen baal ma. Waaye ba mu ko waxee te nekk borom alal, ñoom ñëpp dañ ah kon nag lim wax la, diw nee na trèfle. Ma ne loolu misaal la, waaye bu fekkonte ne dañ koy yéegal ngir ma génn ci xaala boobu, léeg-léeg nit di jël ay position yoo xam ne da cee juum, di la ci diriwaale ngay juum. Maanaam li ngay def nii xam nga ne du yoon, mën naa mun la dàqal diw.
Wala fexeel ba def nangam, wala bindal ma fii nangam, wala demal nga wax diw nangam, te xam nga ne du dëgg, teguwut ci yoon. Waaye nag njariñ yuy bàyyikoo ci moom di ñëw ci yow mooy dox sa digganteeg loolu, te moom ngay bañ a ñàkk. Loolu mën naa diri nit mu jëm ci ñàkk maandu. Bari na lool koo xamante ne nee na ku baax la, ku jub la, ma nga yor kurusam, ma ngay def yëpp, waaye acte ya muy posé fa muy liggéeyee di ko teg ci kaw nit ñi, bëgg lu neex ka ko yilifa tax. Te mën naa am sax bu amoon fitu dem leeral ko la ca ne ciy lor mu bàyyi ko. Ndax ñu bari ñu ñu weg lool wala ñu ragal leen lool, wala nga jàpp ne moo lay jariñ, bu la bàyyee nga torox, yow ci sa bopp yaa koy dugal ci erreur. Boo demoon taxaw waxtaan ak moom, leeralal ko yëf yi, def yàlla rek muy sa buur, xam ne lii day jaar ci loxoom di ñëw ci yow, bu noppee jaar ci loxoom, bu ko yàlla dëkkalut day jaar ci yeneen loxo ñëw ci yow. Bu boobaa dalay fekk ca la nga xam ne moom nga koy woo, mu am jàmm, nga am jàmm, ñu ngeen di liggéeyandool am jàmm. Bu ko defee ëllëg ngeen am jàmm ci kanam seen borom. Waaye déedéet, léeg-léeg njariñ yuy bàyyikoo ci nit jëm ci nit day tax léeg-léeg ku ko war a wax dëgg doo ko wax dëgg. Moo tax conseiller jafe. Ku mënoon a jël conseiller moom, dama yaakaar ne dangaa war a jël conseil bu la ëppale, koo xamante ne bi nga ko naan nag ma xelal ci nangam, doo ko ameel ak fay ba noppi itam da lay wóor ne moom amul lu muy ragal ci yow, amul looy nangu ci moom boo ko meree, amul loo koy jariñ loo xam ne da koy yéem boo kontaanee ci moom. Kooku lu mu la wax mën ngaa jàpp, lu mu la wax mën ngaa jàpp, parce que du boppam da dut feeñ ci biir wax ji. Waaye koo xam ne bala laa wax dara naa ne la nag ma baal nag, loolu moom sama gisin dong la. Waaw, sama gisin dong la di moo tax ñu lay laaj xalaat. Wala sax doo ko mën a wax, bu ñu waxee nga ne kilifa gi moom neexut a waxal, boo ko waxee nangam mu mer, te moom dalaa wax ne la nag ma xelal ci nangam. Boo ñëwoon sax di ko laaj xalaat, bu lay tontu day dàkk sam xel, li olof yi naan dàkk sam xel di fetal, nga xamante ne lim xalaat ne bu la ko waxee moo lay neex, loola lay wax. Turu conseiller fa nekk, waaye ab conseiller amu fa. Daanaka nag loolu dafa xaw a doon lu baree baree bari loo xamante ne gàllankoor na ñu bari, gàllankoor na la tàmbulee ca kaw a kaw, mën ngaa jàpp foofa ba ñëw ba ci suufa suuf, gàllankoor na loolu. Waaw, léeg-léeg sax mu nekk kilifa goo xam ne kilifa diine la, waaye ki toog ci keppaaram day jàpp ne kii moom lu mu wax rek jub na, lu mu wax rek dama cee war a ànd ak moom, man awma ci xalaat. Déedéet, lislaam de daanu doxe noonu, lislaam daanu doxe noonu. Amoo ci xalaat ci di ko opposé, mu naan nañ def lii, nga naan ko déedéet, duñ ko fi defee, lii la ñuy def, déedéet. Waaye nag dangaa am xalaatu jox ko ko bu la ko laajee, te mu wóor la ne jox gi day am njariñ, te nga xam ni nga ko koy joxe. Loolu dafa war. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ borom ne ko woon del waxtaan ak ñoom, del waxtaan ak ñi la yàlla booleel, di leen laaj conseil. Sallallahu alayhi wa sallam daan na julli suba ba noppi sax laaj leen kan ci yéen moo gént dara, ndax loolu rek mu jël gént gi xam li ci yàlla wax, dimbandikoo ko ci li ko yàlla yónni. Te mooy yonent bi, moom la Jibril di ñëwal magum gént, waaye da daan laaj ñi mu yilif kan ci yéen moo gént dara tey. Yëmut ci loolu, borom bi ne ko diisool ak ñi la yàlla booleel. Keroog xaswatu Badrin bañ agsee fa mu njëkk a taxawal xare ba, dafa am ku ko laaj ne ko ndax fii nga taxawal nii xare bi yàllaa la digal nga taxawal ko fi, wala sa xalaat la ci wàllu plan de guerre? Mu ne ko sama giseen la ci ni ñu war a taxawale xare bi. Mu ne ko man am naa weneen giseen, seetal lool rek. Mu ne ko woo gis? Mu ne ko kuy xare da ngay soxlam ndox, kon nañ dem ci teen bi dox diggante ñi ñu war a xareel ak ndox mi, naan duy suñu yëf ba noppi nag dox seen digganteeg ñoom naan ak duy seen yëf. Loolu mën naa am lu baree bari lu mu participer ci xeex bi nga xam ne moom la ñuy xeex. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rafetlu loolu, ñu dem def ko, suñ borom subhaanahu wa taala may leen ndam. Te kii di wax ab yonent la sallallahu alayhi wa sallam, waaye li mbirum àdduna la. Nee nañ bi mu ñëwee Madinatu Munawwara di dox ci tool yi ba gis ñuy greffé seen tàndarma yi nga xamante ne dañ koy def noonu ko baykat yi di def, ñoom Baye Ibrahima Fall. Yonent bi nag daf leen a laaj ne leen waaw, lii moom mooy lan? Ah, man de ni ngeen def seen tàndarma yi nii jaaxal na ma. Daal di noppi. Ba mu ko waxee ñoom ñu dégg ci wax ji ne kon daf ñu koo tere, te moom terewu leen ko, waaye da koo xamut, day lu bees lu mu gis mu yéem ko. Waaye ñoom comme diisoo wu ñoo moom, wax ji da dul mën a jot, wax ji da dul mën a jot. Ba tàndarma waree ñor, tàndarma jafe lool, teel a rag lool, ba noppi ñàkk lool. Ba mu koy jàmbat, ñu ne ko ah, ñun kat dañ daan greffé tàndarma ji, loolu bokkoon na ci li tax ñu koy baril, te dag ñu koo tere. Mu ne leen seen mbiri àdduna lu ma ci indeeti nañ ko waxtaane ci waxin, lu ma ci indeeti nañ ko waxtaane, nañ ko teg experts yi, kenn ku nekk lam ca am ci xam-xam mu indi ko. Loolu àdduna da koo soxla, dañoo war di waxtaan. Boo bañee juum rek del waxtaan ak ñi nga war a waxtaanal ñëpp. Sëriñ Abdul Ahad mu baax ma, yàlla na ko yàlla yokk yërmande, daan na wax ne fu ma juumee rek xam le ne mbooloo juum, Loolu li muy tegtale mooy waxtaan naa ci ñi ma war a waxal ñëpp. Du caagi ne damay yeewoo sama néeg rek ñëw ne nañ def nangam te sañ na ko, waaye nag damay wax ak ñi ma war a waxtaanal. Loolu lu am solo la. Moo tax lii tee ko nit ki mën a maandu ci loolu, njariñ yu muy yaakaar ci nit da cay bokk, waaye lor yu muy yaakaar ne mën naa bàyyikoo ci moom da cay bokk. Ndax nit ki boo jàppee ne moom dong moo la mën a jariñ, bu téyee njariñ yi jàpp nga ne mën na laa lor. Léeg-léeg itam nga jàpp ne mën na laa lor ndax lii donte xaaroo ci moom ay njariñ, waaye lii su ma ko fi waxee daf may yàqal. Ñu naan la déet, bu fi wax loolu nag, loolu dalay yàqal rek. Yow position yi ngay jël du la amal benn njariñ. Gis nga bu dee dëgg nekk ci rek, boo nekkee ci ab ministère doon fa ab directeur, wala ñu dénk la xaalis ba, wala ñu dénk la nangam, kilifa ga bëgg a saax-saaxee alal réew mi jaarale ko ci yow, la nga ca mën a bañ bañ ko te yàlla tax, doo torox. Dañ lay wax naan la boo ko defee lii da lay indil ay problème, yow defal li la kilifa gi sant. Bari na ñoo xamante ne nii ba ministre yañ nekkaloon wàccee, ñoom ñi ngi ci ay jafe-jafe di yéeg ko wàcc, te du dara lu dul rek nguur goo xamante ne dañ koo tënk ba pare dénk ko kenn mu boole la ci, nga profitoo ca di saax-saaxe ak wut lu ko neex ba mujj ngeen ànd am ay problème yu dul jeex. Léeg-léeg mu ne la ci administration nga nekk, comme fii dañ la fee affecté nga ñëw bees, boo bëggee doxal ak maandu ci lépp doo fi yàgg. Waa léegi boo fi yàggee te yàgg-yàgg da nga fiy jógee faatu, jóge fi dem ci fa nga dëkkoon, jóge fi feebar. Kon kay maandul te doxalu maandu, boo fi jógee mu nekk tawféex ci yow. Waaye déedéet, dañ naan la boo fi doxalee ak maandu de moom doo fi yàgg. Lii nag moom système bi la, faaw nga dëppoo waa système bi ci ni ñu doxale. Lii moom it du yow yaa ko fi mën a dindi, ger gi moom mënoo ko fee dindi. Nga xam ne policier bu baax boobu nekk ci télé bi sax tey doxale noonu amul yaakaar lañ ko tuddee. Te kooku nag mooy am yaakaar pire, parce que am yaakaar mooy koo xamante ne réew mi yaakaar nañ ci moom ne ku def naka su dul noonu boo agsee ci moom mu teg la ci yoon. Waaye am yaakaar mooy am yaakaaru baalu ko mu baal la, wala compal ko ci li nga yor jox ko, ñu ne système bi mooy doxee noonu. Yow sax boo bañee ne du ma neexale, dañ naan la boo neexalewul da nga fi yàgg de. Waaw, nga xam da ngay mujj yàgg fekk si nit ñëpp ci xeet woowu, ba ñu baax ak ñi baaxul ñëpp dañuy jàpp ne def na ko su dul noonu mënta ñàkk, ñàkk a maanu mënta ñàkk. Loolu baaxut ci am réew te du jur jàmm. Loolu mooy yaakaar njariñ wala ragal ay lor yuy bàyyi ko ci ki nga xamante ne da nga koy conseillé. Bokk na ci yi nga xam ne mooy dox diggante nit ki ba du mën a maandu mooy bëgg daraja. Bëgg daraja day yàqu maandu, ndax léeg-léeg bari na looy dégg ci pénc mi ci wax yoo xam ne du dëgg, nit da koy mottalikoo. Bëgg daraja doo nga tax. Bëgg daraja baaxut, bëgg daraja baaxut. Kenn du mën a nekk ak yow, kenn du mën a nekk ak yow. Loolu nit wax nga mer, waaw, lu waay wax nga jël sa baaraam teg sa dënn. Xanaa xamoo ne fii man maay directeur, waaw, xanaa xamoo ne man maa la supérieur, barki dem nga fi ñëw di nga xam ne maa yow la. Bëgg daraja rek, bëgg daraja rek, lës lës lës, du dara. Bëgg a feeñ day dox diggante nit ki ak bañ a maandu. Bëgg a feeñ, ñaar yooyu ñoo ànd di. Bëgg a feeñ xaw tuuti kon nga ne mooy wut bës. Waaw, bës, xaw ma yéen ñi xam anglais yi, soxna Mariane ñoom, xaw ma bës mooy lan, waaye bëgg bës ak bëgg a feeñ day yóbbu nit ci muy wor boppam. Waaw, muy wor boppam. Xam nga li gën a bon ci àdduna mooy nit koo xam ne da ngay wor sa bopp, mooy di sàqami te sixoo dara. Loolu mooy wor sa bopp piir. Mooy yow bëgg daraja gi dalaa yóbbu ci nga soloo noo xam ne bi nga soloo ba ne ñum mu toog, ku ñëw boole la ci nit ñu kawe ñi, te fekk yow sa bopp bi dara nekku ci. Buñ la boolee ci borom xam-xam yi xamoo dara, buñ la boolee ci borom alal yi parce que da nga koy mottali ko waaye yoroo dara, biñ la boolee ci ñi nga xamante ne nii dañoo peeg ay yëf ba nga yëkkatiku nekkoo ci tus, waaye nag yow del sàqami waaye sixoo dara nag, sixoo dara. Bu ko defee nga am yoo xam ne da nga koy mottali ko, du ak mat. Waaw, du ak mat. Nit moom bu xasee ba xam mooy kan, moo tax dañ ci yar nit, dañ ci yar nit, jàngal ko ko ba nga xamante ne ak maandoom day tax mu xam moom mooy kan ba noppi maandu ci boppam. Waaye bëgg daraja, bëgg a feeñ daa bokk ci yi nga xam ne day wor nit ki, waaye da koy yóbbu nag ci mu ñàkk a maandu. Beneen bi ci topp mooy gàtt ak dégg. Daa am koo xamante ne maanaam dafa amut ak dégg ci yëf, comprendre mbir da koo jafe, déggut jamono, déggut diine. Yàlla nañ ci yàlla musal. Bu waxee ci diine ji, même bu ko jàngoon ba yey kayit yi, musiba la ciy wax, parce que da koo déggut. Ni mu koy waxee day dàq picc yi te xontu leen a taxoon diine ji jóg. Waaye moom ni muy sànnee pepp mi, picc mi day ànd ak yuuxu, am picc du fa des ba di ko lekk. Am na njàngale moo xamante ne noonu la mel, njàngale moo xam ne noonu la mel. Waaye ñàkk dégg gi da koy yóbbu ci du am xikma sax ci atte. Bu fekkoon dafa bëgg a atte, du mën a maandu. Kon Ndax tey buñ nee tëll rek moom dañ li olof naan dégg tëll ne damm na, du mën a taawil yëf yi, du am niveau comprendre ko, du xam dëgg-dëgg lan moo xew ba mën a sax xereñe yëf yi ni mu ko war a xereñe. Nga xam ne da koy yóbbee ñàkk a mën a xalaat ak ñàkk a mën a comprendre fii masalatin yaxkumu fiiha, ci bépp atte boo xamante ne dafa ñëw ci moom di am masala mu war koo atte wala plaignant bu ñëw ci moom mu war koo leeral. Yooyu yëpp boobaa day am gàttug dégg. Loolu nag day yóbbu nit ki ci mu ñàkk a maandu ndax daa xamut looloo tax. Bu ñu jëlee maandu yooyu yëpp teg ko, dañuy gis ne kon maandu lu am solo la, waaye am na yuy dox diggante nit ki ak maandu ba ngir mu maandu day jafe ci moom lool. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu ñëw nag ci bunt bu yaatu te mooy maandu gi nit ki war a maandu digganteem ak ay soxnaam, maandu gi mu war a maandu ci ay doomam. Ndax ki am benn soxna képp dafa am maandu gu mu war a maandu ci moom, bu ëppee benn mu am maandu gu mu war a maandu ci ñoom, mooy ci seeni diggante. Maandu gi ngay maandu ci sa soxna mooy ci wàllu dëkkal gi, ci wàllu dundal gi, ci wàllu woddu gi, ci wàllu la muy lekk, la muy naan ak yi nga xam ne moo ca aju yépp. Dëkkal gi mooy wutal ko fu mu dëkk. Boo ko amee la nga am nu mu toll ak fa nga dëkk nu mu mën a mel, nga xam ne lii nga am ngeen waxtaan ci ba juboo nga dëkkal ko ci, waaye yaa ko war a dëkkal. Ku takk jigéen yaa koy dëkkal. Askinuhunna min haythu zakantum min wujdikum. Alxuraan nee na dëkkal leen leen fa ngeen dëkk ca na ngeen ko mane ci gàttal. Boo ko dëkkee ba noppi nag du caagin da nga koy dëkkal ba noppi te du la gis, baa bu la gisee du ngeen bokk lal, du maandu de. Am na jigéen ñoo xam ne ñi ngi dund lu metti yoo xam ne nañ ma baal, waa ji tabaxal na leen lu toll ne pale, kër gi am na lépp ba mu des boroom kër buy dend ak ñoom. Am na lépp ba mu des boroom kër buy dend ak ñoom. Moom daal du la gis, du la dégg. Baa bu la gisee itam yaa ngi ci sa yeneen i occupation, yaa ngi koy pousser ci loo xamante ne nii gënut ci moom, gënut ci yow, te itam borom bi subxanahu wa taala gënalu ko ci seen diggante. Kon fanaan ga maanaam ca la bokk, bokk lal waxtaan. Dépense ca la bokk, mooy dundal dépense. Dépense dafa am dépense uk maas, maanaam dëkk bi ngeen nekk ku fi am nangam da nga añ ñaare, maanaam loolu mooy li gën a tuuti. Boo ko amee war na la ba fa mu yem nag ci sa man-man fa mu toll ak fa ngeen déggoo, bu boobaa war na nga di ko taxawoo ki nga xam ne moom nga àndal. Bu dee koddaay mooy wërta rafle, wërta rafle. Waaye am na ñoo xam ne mosuñoo xottil seen jabar, ma wax la ko tey, nañ ma baal de. Waaye mën naa am sax dañ koo ñàkk, yàlla na Yàlla may leen ko. Mën naa am dañ koo am, waaye loolu daa bokku ci seen programme. Jigéen ñi nu mu tuddati bokk ay natt di def seeni lijjanti di def nangam. Même bu doon ko am salaire di fayeeku salaire bi gën a rëy ci Sénégal, yow mi nekk boroom këram loolu dalaa war ci moom. Nga am loo yoonal lii di sab dépense nga yëkkati di ko jox. Moo xam sax loola jëndut sax kirdan yi muy sécurité, waaye yow loolu nga am na nga ko tracé ba mu leer, nga ne ko semaine bu jot danaa joxe nangam, wala weer wu jot danaa la jox nangam, wala weekend bu jot danaa joxe nangam. Waaw kay, loolu nekk sa dépense nga joxe ko da dem toog, loolu ak maandu la. Bu la ko xeebalee, olof yi nee nañ mooy gën a neexalayal ci dama koo joxut. Waaw, ndax kat mosumaa ñaaw, waaye suuruma moom, maanaam mosuma ñaawut, suuruma moom moo ñaaw, waaye mosuma moom doy na waar. Boo nee mosuma moom ñëpp daa moom kat waroon nañ koo jox nag, waaye dañ maa jox waaye doylu ma. Li Yàlla jox nit ñi sax dañ koy jàmbat bi bu set naan ko li nga wàccee doyut, te nee na li ma wàccee doy na, yéen a ko séddale séddalin wu baaxut. Kon maandu ci diggante ay soxna ca panaan ma, bu dee ak ay na nga ca maandu, bul féete fenn bàyyi ña ca des te àndu leen ci ba juboo ca. Ay nag léeg-léeg nit di siise ayu jàmbur te da cee xamul dara, parce que ak ay dañ koy waxtaanee, ñoom lañ waxtaan ba déggoo ko ci seenuk ay, loolaay li jaadu. Yow mi sa yoon nekkul, sa yoon nekku ci, ak lu ay ga dëng-dëng ci yow. Bu ko waxee ne ko defal ci diw une semaine bi yëpp, man samedi ak dimanche dong doy na ma, mu di ko def nga naan kii daa jeng, ay bis Yàlla mu nekk ko ci diw bàyyi jabaram ji kii nangam, wala mu ne ko def fa weer, man daanaka 15 fan ñu ne 2 fan doy na ma la ci. Maanaam ñoom ñoo ko waxtaane ba déggoo ko. Fa ngay liggéeyee daa sori, ngay ñëw ci man daa metti, kon defal nangam. Ñun daal nañ ci maandu, waaye li ci am solo tey xew ci biir kër ga mooy ñoom nañ ko waxtaane ba déggoo ca, ndax ay moom mbir la moo xam ne dañ koy waxtaane rek. Bu ñu Yàlla may ñu dund ba suba, yàlla nañu Yàlla may ñu dund ba suba ak jàmm te weesu ko, daañu wéyal tomb boobu nga xam ne moom lañ nekk, te mooy maandu ba agsi ci diggante maandu diggante nit ki ak ay soxnaam, maandu diggante nit ki ak ay doomam. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañoo maandu.
Waaye booleen ci ñi nga xam ne li ñuy def lépp borom bi subhaanahu wa taala mooy tax, musal ñu ci ngistal, musal ñu ci déggtal, musal ñu ci naw sa bopp ak gis sa bopp ci say jëf. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di bég lool ci ni ngeen di toppee jotaay bi, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu yokk jàmm ci réew mi, yokk ci réew yi ñu wër. Jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mi yor jàmm, yal nañu ko boole defal. Ñaan ko mu boole ñu defal tawfiix, defal ñu naataange, defal ñu sutura. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.